Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله بركاته. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñaari vidéo lañ leen indil. Benn vidéo bi, ki ciy wax mooy xalifa généralu Tijaan yi, moom moo ciy wax. Beneen vidéo bi, beneen Tijaan moom moo ciy wax. Waaye mbokk yi, nañu déglu vidéo xalif général ba pare.
Waaja def ma ni dama gis boo dee waxtaan doo tudd suñu tariqa.
Waaja dafa ni ko: yow daal sëñ bi, damaa gis booy waxtaan rek doo tudd suñu tariqa.
Ma ne ko: lan nga?
Ma ne ko: yow lan nga?
Ma laayeen.
Man mu ne ko: man mii laayeen laa.
Ma ne ko: soo demee na nga ci génn.
Mu ne ko: boo demee nag na nga ci génn.
Na nga génn ci laayeen.
Na nga génn ci laayeen.
Ndax warloo ca bokk.
Ndax yow waroo caa bokk.
Mu ne ma: lu tax?
Mu ne ma: lu tax?
Ca Ngor.
Ñoo toog ca Ngor, ca conférence ba.
Mu ne ma: lu tax?
Mu ne ko: waaw, yow lu tax?
Ma ne ko: nit.
Mu ne ko: nit.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Bu dee dund fu mu xamul dara.
Na fa génn.
Na fa génn.
Laayeen.
Laayeen.
Yonent lañu.
Yonent lañu.
Ñii.
Ñii.
Ay sëriñ lañu.
Ay sëriñ lañu. Loolu ko.
Xanaa.
Xanaa.
Doo fekk ku Yàlla yëkkati.
Waaye yow déglul, xanaa doo fekk yow ku Yàlla yëkkati ba noppi.
Nga di ko wàcce.
Nga di ko wàcce.
Ba di ko tolloo léegi ñi ko Yàlla yemalewul.
Ba di ko tollaleeg ñi ko Yàlla yemalewul.
Moo tax.
Moo tax.
Lu waay di yëngu rek.
Lu waay di yëngu rek.
War na ko xam.
War na koo xam.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Ndax njëriñ mën caa génn.
Te lu ci génn mu jëriñ.
Te lu ca génn nag mu kontaan ca.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo vidéo xalif général bi, mbokk yi, li gàcce la, mooy li Oustaz Fadel Ndiaye di faral di wax rek. Léegi ñoom su fekkee ne li ñuy wax dëgg la, que ne Baay Laay yonent la, léegi lan moo leen tere ñu topp ci ginnaawam? Ndax yonent dina woote fii nii, yow ngay woote ci wet bi? Loolu caaxaan la. Yonent su ñëwee, ñëpp ko war a gëm, ñëpp ko war a gëm, ñëpp ko war a gëm. Su fekkee ne dëggantaan yonent la, lan moo tax moom mii ki fondé seen tarixa bi, mooy Alhaaji Malick ak nan la tudd, sëriñ bi ci Bawol, ñoom ñëpp, lan moo tax ñoom ñu ñëw fondé fi seen tarixa, wut fi seen yoon? Lan moo tax demuñu rangé wu ci ginnaawam, dem rangé wu ci ginnaawam? Bañ nekk ba comme niñ koy faral di waxee, boo demee gàmmu, gàmmu moom mooy ëpp mbooloo que appel bi. Boo demee màggal, màggal moom mooy ëpp mbooloo que appel bi. Waaleykum salaam. Mi ngoog mbokk yi, moo lay wan ne lii ay caaxaan la. Naka la Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul bàyyi benn góor ci yéen, waaye nag yonent Yàlla la, te moom mooy mujjanteelu yonent. Léegi moom ñoom xanaa lu ñu ñàkk a jàng, ñàkk a jàng, man gëm naa ne jànguñu sax, ñoom xalifa général yëpp gëm naa ne jànguñu, waaye lu ñu ñàkk a jàng yàgg nañoo dégg aaya bii nii. Kon ñoom suñuy tafsir, naka lañ koy tafsiree? Xam naa ne duñu tafsir, waaye naka la ñuy mën a déggee waxu Yàlla bi mu leer naññ ba pare am keneen ku ñëwaat ñu ne kooku yonent la, ñu reconnaître ko? Moo lay wan ne lii yëpp ay caaxaan la. Ñoom ñëpp ku nekk da nga am loo xamante da nga ko woote woo, te léegi bëggoo sa morom weddi la. Moom moo tax ñoom ñuy raayante mbagg, moo ñu tax ñuy raayante ginnaaw. Yonent Yàlla subhanahu wa taala mi ñu koy wax: taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ de, fekk ne seen xol yi ñoo wuute, nekkuñu benn.
Maa ngi tooñ léegi rek sama doom ci yenn site internet yi. Ma ne leen man li ma jaaxal ci bés yi nga xamante ni bésu sàkku yiw ak tuyaaba la, dañu ci dem seeti ay célébrité yoo xamante ni ci wàllu àdduna la ñuy dox, xool seen ay togg, xool li nu sol, ñaata solo la ñu solu. Bés yu diine yi dem ba Ay jigéen ngay seetaan ci TikTok bi, ñoom ñoo ciy fo, ñoo ciy caaxaan. Te Abdou, léeg-léeg nga gis nit ba ci yàgg mu feebar feebar bu tëw a wér, parce que martaba moo ko jàpp. Man moom, tànk maa ngi gis, tànk maa ngi wax, tànk nit ak may tontu, tànk maa ngi avancé di dem, lijjantiwu ma liñ may tontu. Waaye li wér tóor mooy premier jour li ma njëkk a wax, loolu laa jàpp. Dama ni bés bu toll nii, ki ko def, bi mu koy def, kër yi newu fi, géej gi rek a fi nekkoon. Mu liggéeyal Yàlla ba ni ki xeesoon démb moo ñuul fii, aj loxom bi ni aaji boo wuy si leen daa yàllaahi, woote Yàlla bi. Yaa maasharal jinni wal insi, yéen mbooloo nit ñi ak jinne yi, bu ngeen xamul ma xamal leen ni inni rasulullahi ilaykum. Bésam boobu nag, njabootam gi at mu jot ñu feete ko ca bés ba nga xamante ni moom la woote woon. Te Abdou kat, yonent ak nitu Yàlla, lii seen différence mooy yonent dafay am mujiza, waaye nitu Yàlla dafay am karaama. Mujiza mu randal géej gi dëkk bi mu randalee ba tey géej gi itam dellu si waatul. Kooku nag bu bésam dellusee, bu heure bi jotee, war nga dawal sa xel ni kat bi mu fiy jaar ak fi mu tolloon yii yëpp amu fi. Boo demee nag bay féete bés boobu, war nga koo féete ci yëgu jaamu Yàlla. Waaye dama gis ni ñi ëpp ñu ñuy wane après ci internet bi, diw ñëwoon na, diw ñëwul, yaa ni diw nangam, yaa ni diw nangam, diw wala tontu nangam, ba yow li nga doon sàkku ci bis bi da nga koy far ñàkk. Moo tax mboolem koo xamante ni rek bés bi ñor na la tey dëgg ci yow, nañu bàyyi di wax ay bésu lekk ak naan. Lekk ak naan moo ci gën a tuuti. Nit da ngay yëg li nga nekk lan la. Wa ma umiru ila li yaabudullaha, Yàlla waxul mukiliina, waaye muxlisiina la wax. Waaw, digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te ngeen di sellal ci jaamu Yàlla googu. Mais jaamu Yàlla goo xamante ni folklore gi am na kër yoo xam ne tey boo fa duggee ay ca ba appel bi jeex, ñi nga xamante ne ay naafiq lañu te jege la te yaakaar ci yow wërsëg, ne la appelu ren bi moom toj nga ko, appelu ren bi yaa yenu bës bi, appelu ren bi moom xoolal lu waay di defati na la laaj. Loolu du appel. Appel bi mooy jaamu Yàlla ni xale lu laay def, jàng alxuraan, bu nu paree waxtaane diine, bu lekk jotee nag nit ku nekk fu la lekk fekk nga def ko fa. Bu ñu paree nag, wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa azira. Boo koy def nag, innama nut'imukum li wajhillahi, def rek te Yàlla tax, laa nuhibbu minkum, laa nuridu minkum jazaan wala sukura. Loolu mooy appel.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo kii nii nga xamante ne mooy taalibe Tijaan bi, lii rek la mën a wax, ndax xalif général am moo fi jaar léegi léegi, lii la wax di dëggal ñii nga xamante ni ñooy woote ak woote woo ak yonent, ñooy woote woo ak yonent. Te mbokk yi, wallahi alazim, pas-pas bii nii képp ku ko gëm yéefar nga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a gëm. Te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokk mooy nga gëm ne moom mooy mujjantelu yonent, moom mooy aaxiru yonent. Ndax comme ni mu ko waxee, laa nabiya baadi, yonent amul sama ginnaaw, amul maa weexoon maa ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ay way juram nekk Màkka, juddoo Màkka, génn àdduna Màkka, ah Abdallah, Amina, yaa ngi dégg. Léegi ñu ñëwaat ba mujjantelu jamono, mu ñëw fii Sénégal di tudd ay way juram naan dañuy tudd ay kumbandooy ak ay turu paa bi sax xamatuma papam nan la tuddate, yu demee noonu. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy doon dund Màkka dafa rafetoon, taaru woon. Naka lay ñëwaatee ba fii nii? Ah, bu doon moom moo ñëwaat ni kon taaram dina feeñaat. Waaye yonent boo xamante ni taar na ko rey, ah wallahi alazim, yonent boo xamante ni mënul wax sax ajibu daayallah. Xoolal kii nee na ustaaz la, te pourtant moom mi ngi wax naan ajiboo daayallah. Boo fan la amee ci arab ajiboo daayallah? Ajibu daayallah la. Te loolu yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci doon wax ak ay jinne, ñoom ñoo ko doon wax seeni nit. Fekk bi ñu fekkee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàng alquran, ñu waaru, ñu yéemu, ñu ne yaa qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi, yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim, yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min azabin alim, wa man la yujib daa'iya Allahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika hum fi dalalin mubin. Kon loolu jinne yi ñoom ñoo ko waxoon, doon woo seen nit ñi naan yéen samay nit, kaa leen ngeen wuy woote Yàlla bi.
Woote Yàlla mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, as-sadiqul masduq, ki nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moom la yónni. Kooku lañ doon wax, kooku la jinne yi doon wax seen xeet naan ko kaa leen wuyu, gis nañ benn téere boo xamante ni wàcc na ci ginnaaw yonent Yàlla Moussa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yuy dëggal li nekk ci diggante bi, mooy lu mel ni Tawraat ak Injil ak yu demee noonu. Yahdi ilal xaq, ba pare day jubale nit ñi ci dëgg, wa ila tariqin mustaqim, ak ci yoon woo xamante ni yoon wu jubbi. Kon gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo yor yoon wu jubbi. Képp ku dul moom, boo fi ñëwaatee ci ginnaaw, yoon bi nga yor yoonu cànkute la, du yoon bu jubbi. Waaw, barakallahu fiikum. Xam naa ñu bàyyi mbokk yi ñu continuer def ci seen i jàngat. Jazakumullah xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daaru Sunna fii ba yowmal qiyaam, fii ba yowmal qiyaam laa wax de, seen mbir mi mënuñ ko lal ci alxuraan ak sunna. Ab xalifa goo xamante ne mu ngi saxal ne ñoom la indi la yonente lañ am. Waaw, du ko dàq mukk, du ko dàq, ndax daa am lu mel noonu moo tax du ko dàq. Moo tax tasawuf daal woo iraad an adam al i'tiraad, da ngay du muuyu rek waaye bul gàllankoor. Loolu mooy tasawuf, du muuyul waaye bul gàllankoor. Luñ mën a wax ci musiba mujj yoog alquran ak sunna, kenn du ci wax dara. Xoolal ma lii rek ci ku jiite ay mbooloo. Subhanallah, hada buhtaanun azim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Mané, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyuwaat waa groupe bi yëpp. Ana Tambédou na ñëw, kenn ci seen xalif général yi mi ngi noonu de. Moom nag xaw ma sax ci ban kër la bokk moom, ba xam ci mbay si la bokk wala ci waa nan la tudd ñeseen yi wala ci waa Daaka ba ak seen yoon yu bari yooyu rek, xaw ma ban la ci bokk. Waaye kenn daal mi ngi nii ci tarixa Tijaan la bokk, moo ngi nii di saxal yonentuk Limaamu Laay. Waaw, mi ngi nii ci kanamu taalibe yépp. Léegi lii, ndax lii moom mooy tasawuf? Waaw, wala boog ndax lii moom mooy ixsaan? Lii moom mooy lislaam? Yonent bi ne yonentu du am sama ginnaaw, Yàlla wax ko ci alquran. Léegi seen xalif général bi toog fii di saxal yonent boobu noonu. Moo lay war ne yéen da ngeen di caaxaan rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daaru Sunna ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara, xiyaakumullah. Say Abu Jamil, Abu Jamil, ñall baaxul. Ah, ñall baaxul. Gis nga ñall, gis nga bidaa daf ci am bidaa yoo xam mu kaffir, da lay génne l'islam. Bokk na ca weddi alquran. Ah, alquran nee na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Suratul Ahzab laaye 40. Gis nga alquran lim saxal mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tëj yonent yi, gannaawam yonent dootul am. Laxdari bi ñun ñëpp ñu jàng nañ ko Sénégal gi, ñëpp jàng Laxdari, te Laxdari première page dafa dajji pas-pasu cukuñ cakañu xaram yi. Première page boom Laxdari nee na yéen saa sallam mooy xaatamun, moo mujj ci yonent yi. Waaw, nee na mooy seen imam, te it moo ci mujj. Moom Laxdari lii la wax, te ñun ñëpp jàng nañ loolu. Waaw, gis nga te paa bi nii, gis nga paa bi nii moo la ko gën a jàng. Paa bi jàng na alquran, jàng na sootul Ahzab, jàng na hadith, jàng na waxu borom xam-xam li ñuy wax ci kuy woote woo yonent sax moom. Xam nga kazzabuna salaasuun yi saa sam daf ko waxoon, neew na sama ginnaaw fenkat yi daañ ñëw, fenkat yoo xam daañ mat 30 fenkat daañ ko mat. Waaw, waxul sax 30 dong lay nekk, waaye def na daañ ko mat. Man na ko ëpp na moom, man jàpp naa ne fenkat yooyu ëpp nañ 30. Waaw, yi saa sam nee na ñoom ñëpp ku ci nekk day woote naan moom yonent la, te yonent bi nee na sama yonent dootul am sama ginnaaw. Lii la yonent bi wax. Waaw, te paa bi moo gën a jàng. Paa bi xam na ni képp kuy woote woon yonent bi loolu, képp ku ko wax da ngay fen, waxul dëgg. Paa bi nii Sénégal nii moom tamit yonent la, moom ci fenkat yoo la bokk, te képp ku koy dëggal fenkat nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vraiment alquran lii la wax. Alquran nee na gannaaw yonent Yàlla moom saa salaam yonent dootu am. Yonent Yàlla moom ci boppam waxal na boppam, mu ni laa nabiya baadi. Yonent bi loolu la wax, wax na ko Ali ibn Abi Talib, waxaat na ko moom it. Gis nga alquran, sunna, ijmaa, ñëpp liñ saxal mooy yonent Yàlla moom saa salaam mooy dernier yonent, gannaaw moom yonent dootul am. Gis nga ñii dañuy fontoo nit ñi rek. Alquran nan lay waxee nii yonent dootul am ci gannaaw yonent Yàlla moom saa salaam? Antu alquran wax loolu, sunna wax loolu. Ñoom seen wax ji ñoom tamit day mel ku jàngul quoi. Li gën a bon mooy nga jàng ba pare doo jëfee la nga jàng. Waaw, loolu moo gën a bon, li nga jàng ba pare doo ko jëfee.
Waaw, jàng alquran ba pare tourné bàyyi diw tax nga weddi alquran, bàyyi diw tax nga weddi sunna, bàyyi diw tax nga weddi ijma. Waaw, loolu moo tax ñall baaxul. Gis nga pas-pas ñall nii la mel. Xam nga lan moo tax ñoom kenn du weddi sa morom? Ñoom ñëpp dañuy saxal. Xam nga Sénégal ci boppam ñoom du ne diine isbaat lañu am, waaye naf yi amu fi. Sénégal dañuy daaj, dañuy saxal rek, mais duñu daj. Fii ku daj ñun la yaay noonu, yaay noonu mag ñi. Te pourtant al isbaat wan na fi mooy diine l'islam, laa ilaha illa allah. Ah, diine l'islam il faut ngay saxal di daj. Waaw, mais lii paa bi saxal nii loolu wérul, bokkul ci l'islam, du dëgg. Loolu dañ ko war a daj quoi, dañ ko war a daj na leer, dañ ko war a daj, bokkul ci l'islam. Waaw, di woote woo yenente gën a Musaylimat Kazzab la moo tax ñu tuddee ko Kazzab, fenkat mooy dafa woote woo yenente. Paa bi tamit noonu la rek, ñëpp a ci yem, amul ku ñuul ak ku weex. Waaw, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Képp ku woote woo yenente gannaaw yenente ama saa sam da ngay fen. Waaw, ka ko waxoon ci gannaaw ci jamono yenente bi Musaylima la tuddoon. Waaw, Musaylima la tuddoon, moom la tuddoon. La moo tax yéen saa ne ko Kazzab mubaalaga. Waaw, yéen saa ne ko yow fenkat nga, mu leer nañ. Waaw, te yéen du waxantu kat. Waaw, yéen du waxantu. Yéen bi ne képp ko ko woote woo fenkat nga, yéen bi moo ko wax quoi vraiment. Waaw, kon nii ñëpp rek ñoo yem. Waaw, ka ko wax ak ka ko saxal ka ko gëm, ñoom ñëpp ak taalibe ñoom ñëpp ñoo yem, kazzaabuuna lañu. Waaw, wax ñu dëgg. Waaw, ñall nag moo ni mel, boo nekkee ci ñall xam nga. Aleykum salaam.
Ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, du ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen jéggulu bu baax ci retard bi, ndax paan bu ñu dab ci yoon bi waral situation bi demee nii. Te it ci suba ba léegi dañoo nekkoon tamit ci yeneen programme, bés bu mujj xat, loolu moo tax mu demee nii. Ñu ngi ciy jéggulu bu baax. Xam naa ni waxtaan bi li ci des matul une heure de temps wala ci lay yem pour jullit timis jot. Li ñu waroon a développé kon ci détaillé ko, dañ koy tënk ci ay xutut arida, def ko rek ci ay grandes lignes, ñu am yóbbal ci tënk boo xam ne suñu waxee taxawaayu jullit bi, mawqiful muslim min Isa ibni Maryam wala waajibul muslim tijaaha Isa ibni Maryam, taxawaayu jullit bi jëmee ci Isa ci ñaari tomb la. Mooy alquran ni mu caractérisé Isa, melal ko Isa, wax ne jullit bi nii nga war a jàppee Isa, parce que Yàlla dafa wax ni ñoom ñu ngi ciy wuute, waaye Yàlla moo leen ci waxu dëgg bi, Yàlla moo leen ciy wax wax boo xam ne waxu dëgg la. Qawla alxaq alladi fihi yamtaruun la wax, wax dëgg bi nga xam ne ñi ci sikki sàkk Yàlla li muy wax ci Isa mooy dëgg. Ba pare Yàlla buy nettali histoire, histoire moo gën a wér, ahsanal qasas la wax. Qissa mën naa rafet, mais yi gën a rafet moom la Yàlla di nettali. Yàlla du nettali histoire bu rafet, mais bi gën a rafet, te ñaar yi am na différence. Yàlla histoire bi nettali alxuraan du histoire yu rafet, mais yi gën a rafet la. Histoire yi gën a rafet, ahsanal qasas. Waxul al qisasul xasana wala al qasasul xasana, ahsan la wax, ismu tafdil la. Kon yi gën a rafet, histoire yi gën a rafet moo ne ci alxuraan. Loolu moo tax alxuraan léppam daa gën, léppam dafa gën. Jàngu alxuraan moo gën jàng lu dul alxuraan, déglu alxuraan moo gën déglu lu dul alxuraan, liir alxuraan moo gën liir lu dul alxuraan, pratique alxuraan moo gën pratique lu dul alxuraan, attey alxuraan moo gën lu dul attey alxuraan, digle alxuraan moo gën lu dul digle alxuraan, tere alxuraan moo gën beneen tere bu dul tere alxuraan. Léppam ahsan, léppam dafa rafet. Loolu moo tax soo bëggee xam Isa ibn Maryam ak yeneen yonent yi seen histoire ku ci mënti doon la ci alxuraan nettali mënoo am lu ko gën. Loolu moo tax moment bi ñuy nekk muy chaque fois bu décembre ñëwee nga xam ne dañuy fête Noël. Noël ñu wax ne ci la Isa juddu, bu dee 31 mooy fin d'année bi, waaye Noël moom muy 24 décembre, 25 muy Noël, nga xam ni guddi gi 24, bésu bëccëg mooy 24, su jant bi sooy muy guddi gi muy 25 décembre muy Noël, ñu wax ne muy juddu ko Isa. Te li wér mooy Isa sax ci wàllu histoire judduwul ci moment boobu, parce que Isa bi muy juddu yaayam Maryam alayhi salaam, te dinañ ci ñëw, moom bi ëmb bi méttee méttee ci moom mu sonn, suñ borom dane ko demal ci tàndarma gi nga yëngal ko, su ko defee tusaaqit alayka rutaban janiya, mu waddal ay doomu tàndarma yu ñor nga mën koo lekk, parce que tàndarma dafay apaiser douleuru kuy jigéen buy matu. Boroom xam-xam yi xam tàndarma yépp wax nañu tàndarma du ñor période décembre, tàndarma du ñor période décembre, période seddaay. Tàndarma ban période lay ñor? Période tàngoor. Kon loolu dàq na ne Isa ci période boobu la judd, dàq na ko. Te loolu am na lu koy gën a wéral sax même ci ñay wax ne Isa lan topp. Mbokk yi, tomb bu njëkk bi bi ñuy tàmbalee mooy milaaduhu, mooy juddu Isa alayhi salaam. Isa ak juddoom kéemtaan la, parce que Isa mbiram dafa bëri kéemtaan.
Juddu googu alquran moo ko nettali. Yàlla wax ci suratu Ali Imran: wa iz qaalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasih masihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axira wa min al muqarrabin. Lu ko jiitu waxoon na ci suratu Maryam, ba Maryam demee ci teen bi di root, fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiya. Maryam bi mu demee ci teen bi di root, dañoo yónni koo xam ni Jibril la. Fa arsalna ilayha ruuxana. Baatu ruux dafa am ay maani yu bëri ci alquran ak ci sharia, mais li ëpp ay maanaam bu ñëwee ci alquran Jibril lay firi. Dina firi ruux kese, Yàlla dina ko tuddee ak ruuxul quds, dina ko tuddee baatu ruux. Léeg-léeg mu dolli ci xadaasa gi, muy sainteté gi, wax ak ruuxul quds te Jibril lañ ci jublu. Ruux kese day firi Jibril, ak ruuxul quds dafay firi Jibril. Fa arsalna ilayha ruuxana, ñu yónni ci moom ruuga. Kan la? Mooy Jibril. Ñoom moom la ñu tuddee saint esprit boobu wala saint esprit boobu, muy ar ruux, muy ruugu sell gi. Ruugu sell gi da ngay dégg ñoom ñu koy wax ruugu sell gi. Ruugu sell gi mooy Jibril. Léeg-léeg nag ñoom ñu wute ci firi gi. Boo demee ci seen téere, léeg-léeg ñu wute ci firi gi, doon ñu ëpp ci ñoom dañu mooy Jibril. Yàlla yónni ci moom Jibril, fa tamassala laha basharan sawiya. Lu tax? Mooy malaaka ni ko Yàlla bindee, nit attanul pour gis ko ni ko Yàlla bindee. Même alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni, ñaari yoon la mës a gis Jibril dëggantaan ni ko Yàlla bindee. Ñaari yoon mooy bi nga xamee ni Jibril ñëw na ci xaaru Xiraa, ñëw ci melokaanu ni ko Yàlla bindee. Alayhi salaatu salaam gis ko tiit ba ñibbi këram naan zammiluuni dassiruuni. Gis nga, gis malaaka te moom la Yàlla yónni, mu jaaxle. Sénégal nag da ngay gis ñun fii am na ñu gis malaaka ñëw di ko nettali, di naan ataaya tranquille, naan lu sedd, naan lu tàng, di waxtaan, di añ seeñu say ginaar, ne Jibril moomu seet si woon bii caméra yi wër la nga koy wax te tiitoo loxo patiné wu. Alayhi salaatu salaam bi mu gisee Jibril, bi mu ñibbee dana sàng leen ma. Yaay Xadija bi mu gisee xam ne kii génnoon, Muhammad mii génnoon alayhi salaatu wasalaam, ak bii dugaat am na différence, am na lu terrible lu mu gis. Te créature bu terrible la effectivement malaaka ku am 600 laaf, 600 laaf la malaaka am. Alayhi salaatu salaam nee na guddi googu rañaan bi ñu àndee ba ñëwaat, muy al isra wal miraaj, Jibril won ma melokaanam dëgg. Nee na bi mu yëngatoo mel ni melaat, dama gis 600 laaf, benn laaf bi su ko yëkkatee dafay fattu horizon bi nekk diggante asamaan ak suuf. Léegi yow loolu nga gis ko tranquille, di waxtaan tranquillement, di ko nettali tranquillement, di xaaxataay, di reetaan. Te ki Yàlla yónni bi mu ko gisee, bi mu ñëwee dane zammiluuni dassiruuni, ba Yàlla wàccee yaa ayyuhal mudassir yaa ayyuhal muzammil. Xadija yemu fa, mu ne yonent bi situation bu ma la gis ni dalul, nañ dem ci sama papa bu ndaw muy Waraqat Ibnu Nawfal, nga nettali ko li nga gis. Téye ci loxoom ne ko nañ dem, ñu àgg, mu ne ko nettali ko, wax ko loo gis, parce que nit ki gis moo daax nettali. Xadija nettaliwul li yonent bi gis, dafa bàyyi yonent bi nettali, dana ko nettali. Alayhi salaatu salaam nettali, bi mu daaneelee Waraqata xool, te moom dafa jàng téere yi jiitu, Tawraat, Injiil, xam téere ahlul kitaab bi, ne ko malaaka mi dikkaloon Muusaa moo la dikkal, Jibril, yow da nga nar a nekk yonent te saw nit daañu la génnee, aka neexoon ma fekkee bu ñu lay génnee. Mu ne ko aw muxrijiyahum? Mu ne ko waaw, li nga woote kenn du ko woote lu daañu la génnee. Gis nga kon Jibril bi ko Yàlla di yónni ci Mariam, lu tax? Mariam est-ce que yonent la? Mariam est-ce que yonent la? Mariam yonent la? Yonent bu jigéen am na? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim. Rijal, Yàlla yonent bu muy yónni rijal lay doon, góor. Yàlla du yónni jigéen. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim la Yàlla wax, nuuxi ilayhim. Yónni wu ma ñu la jiitu lu dul ñoom ñëpp ay góor lañu woon, ma def leen ay yonent, wax yu leen. Kon Yàlla du yónni yonent bu jigéen, amul. Bal ci lislaam imaam ratib, imaamu jàkka sax du doon jigéen, waxuma laa nag jigéen buy nekk yonent. Léeg-léeg nga dégg ku dof ku naan la l'islam dafa raciste, l'islam dafa respecté wul jigéen, lu tax jigéen imaam sax mënu ko doon, lu tax Yàlla yónniwul sax yonent bu jigéen. Ñi koy wax dañuy tuddee seen bopp féministe, alors que féministe lañ. Lu tax? Mooy nit ku nite, ku doful, jinne dugg la, daanu woo ci saret. Ndax mën ngaa nangu jigéen di nekk imam ratib bu jàkk? Tey buñ toogee ay fan gisuñu imam, ñu ne ana imam, ñu ne imam setut. Toogaa ay fan ñu ne ana imam, ñu ne imam daa wasin. Léegi loolu foo koy dugal? Jigéen yi nekk ci moom yoo xam ne dafa tax mënut a nekk imam ratib, mënut a nekk imaamu jàkka, dafa bëri ngant yi koy gaar. Moo tax sharia du xeeb, du nàngam, du mbiram, moo tax mu teggil ko ko. Ku nekk da nga am profil bu dëppoo ci yow. Sharia loolu lay xool, jox ko góor, jox gi mu ko jox góor du sous-estimer Du stigmatiser, du marginaliser, du xeeb, du doyadal, du beddi jigéen, déedéet. Ku xam l'islam fi mu fekkoon jigéen, jële ko fa indi ko. Gaa ñi, góor bu fekkoon dafa am jabar ba faatu avant l'islam di ñëw, su góor gi faatoo, su ñuy donnu alal ji, jigéen ji ci alal ji la bokk, dañ koy doon naale. Yàlla ne laa tarisu nisaa karhan, karhan, bu leen doon na ci jigéen ñi di leen forcer. Léegi yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu haddil unsayayni, góor day doon, jigéen day doon sax. Léegi far yahuud yi, jigéen bu fekkoon dafa setul, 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 du togg, bu toggee dañuy seexlu lekk toggam. Sharia ñëw dindi loolu. Jigéen dañ ko daan donn, mu ne ko bu la kenn donn ci karhan, mais léegi da ngay donn, am nga nasib minal irs. Xoolal loolu, kooku dafa sous-estimé jigéen, da koo tuutal, da koo doyadal. Ñaata jigéen yu baax la alquran nettali ci biir Maryam, Ali Imran nettali Asiya ak ñeneen ñu baax ci biir alquran ak ci biir sunna yonent bi, ñu nekk ay exemplaire, kenn xamul nuñ toll. Kon l'islam dafa jox jigéen gëddëm. Loolu moo tax Maryam du yonent. Jibril kan lay dikkal? Jibril ci ñan mission lan la? Mooy dem ci yonent yi. Léegi ñiy indi subuha ne Jibril mën nañ kaa gis, fan la ñuy sukkandiku? Mooy Maryam du yonent te gis na Jibril, wala déet? Maryam du yonent te gis na Jibril. Kon léegi man mën naa gis Jibril. Léegi d'accord, ñun kan moo ñu wax ni Maryam gis na Jibril? Kan moo ñu ko wax? Maryam moo ñu ko wax? Kan moo ñu ko wax? Ah, Yàlla, alxuraan. Yow kan moo ñu wax ne gis nga Jibril? Kan moo ñu ko wax? Alxuraan wala yow? Yow yaa ñu ko wax. Lemal say wax. Comme ñun Yàlla moo ñu wax ne Maryam gis na Jibril, dañ koy gëm. Bu ñu Yàlla waxoon ne yow gis nga Jibril, duñ ko gëm. Mais yow yaa toog rek reer ba suur wala sa añ neex nga ñëw ne gis naa Jibril. Léegi wax ji yow la concerné, concerné wuñu. Te ñun dañoo gëm ne gisoo Jibril, leneen nga gis. Kon subuha wu ni Maryam du yonent te gis na Jibril, kon ku dul yonent mën naa gis Jibril. Ñu ne la Yàlla moo ñu xibaar ne Maryam gis na Jibril. Yow kañ moo ñu xibaar ne yow Jibril nga gis? Yow yaa ñu ko wax di. Say wax concerné wuñu, du diine, du diine, say wax du sharia, say wax du loi, du texte, say wax yow la concerné. Beneen bi, boo gisoon Jibril doo ko nettalee nii de. Alayhi salaatu salaam, bi mu gisee Jibril dafa ne woon situation. Maryam gis na Jibril, mais Yàlla lan la wax? Fatamasala laha basharan, dafa nekk nit, forme nit la ñëwee, forme nit. Maryam, est-ce que xamoon na ne Jibril la? Bi mu ko gisee lan la wax? A'uuzu birrahmani minki in kunta, minka in kunta taqiya. Bu dee ko ragal Yàlla nga, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Da jóge fi, daw góor ñi moo tax ma ñëw fii. Lan la ko wax? Innama ana rasulu rabbik, man yonent bi Yàlla laa, moo ma yónni ci yow. Ngir lan? Li ahaba laki gulaaman zakiya, damaa ñëw pour may la doom. Mu ne ko naka laay amee doom? Aw ma jëkkër, musuma sëy. Borom xam-xam ñu ne ci essence boobu diggante Jibril ak Maryam lan moo fi xew? Maryam yëg ne am na lu ne ci biir bi. Loolu mooy wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama. Yàlla dafa sànni baatam, kàddoom ga. Ban kàddu? Mooy kun. Moo tax alayhi salaatu salaam ne Isa ñu ngi ko sàkk ci kun. Moo tax Ibn Taymiya di wax ni bi kun kaana Isa wa laysa Isa huwa kun. Isa ci kun la amee, mais du Isa mooy kun. Am na ñoo xam ne benn mbooloo Ibnu Arabi ak ñi mu àndal, parce que daa am lu ñu ciy dugal ñoom, wàllu wane ne nit ak Yàlla benn la. Ñu ne Isa mooy kun, mais Isa du kun de. Ci kun ci la Isa amee. Ñun ci lan lañ amee? Ci kun. Asamaan ci lan la amee? Ci kun. Suuf ci lan la amee? Garab yi, géej yi. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu shay'an. Boobu iza arada shay'an, iza zarfun lima yastaqbilu min az-zaman la. Ah, shay'an nakira la. Nakira boobu zarf bi ko jiitu day wane ne am la. Iza arada shay'an mahma yakun kullu shay, lu Yàlla bëgg danaan ko amal. Kon lépp ci amal la amee, du Isa rek, lépp ci amal la amee, waaye dañ koo gën a préciser, gën koo leeral ci li nga xam ne mooy Isa. Ñaareel bi mooy Isa, suñ borom dafa leeral ni da koo yónni, da koo yónni. Bi mu juddoo dafa nangu ne jaamu Yàlla la. Yàlla jox na ko téere comme ni mu ko joxee woon Muusa mi ko jiitu, waaye yonante la. Inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyya. Ñett yi la wax, jaamu Yàlla la. Dafa mel ni Yàlla dafa xamoon ne jamono day ñëw Ñu ne Isa du jaamu Yàlla, mu teel a wax ne jaamu Yàlla la. Inni Abdullahi, def jox na ma téere, aatani alkitab wa jaalani nabiya, mu yónni ma def ma yonant. Kon loolu wér na ne kon Isa alayhi salaam waxal na boppam, dégager responsable. Léegi Isa su waxee nangam, ki doon ñëw waxal Isa dara, waxu Isa la ñuy jël wala ki waxal Isa? Isa su ne ma nangam la, yonant Yàlla la, jaamu Yàlla la, keneen ñëw ne Isa doomu Yàlla la, waxu Isa la ñuy jël wala waxu ki waxal Isa? Kan moo gën a mën a xamle boppam? Yow soo waxee, soo waxalee sa bopp, ñu ne la présenté wul, nga ñëw joxe sa CV. Benn waaye ñëw ne non, sa waay sax da ngeen ko xamut, xaar leen ma wax leen ci moom. Moom bu waxee ba pare, service bi lan lay considérer, waxu waa ji wala CV bi? Ah, CV ku ko bind du borom CV bi la. Isa CV mooy inni Abdullahi, ah, aatani al kitaaba wa jaalani nabiya. Loolu mooy CV Isa. Moom moo ko bind, moo ko rédigé, moo ko waxal boppam. Keneen bu ñëwee di wax la Isa leneen, wax dëgg Yàlla duñ ko topp. Kon Isa loolu la teel a dégagé, daal di koy xamle. Moo tax borom bi wane ni Isa bokk na ci xéewal yi mu ko defal, moo dafa ñëw doon jàngal aw nitam téere bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, boole kook xikma, boole kook Yàlla yónni ko ci waa banu Israil. Borom bi ne yuallimuhu alkitaaba wal xikma wa tawraata wal injil. Yàllaa ko yónni, jox ko téere bi, jox ko xam-xam bu mu koy jàngalee. Yàlla xamal ko Tawraat bi mu wàccee woon ci Muusa, xamal na ko Isa, ak injil bi mu ko jox moom Isa. Lu tax? Mooy Tawraat dafa wàccoon ci banu Israil, Isa Yàlla yónni ko ci banu Israil, mais mu indi beneen téere bu ñëw ginnaaw Muusa. Kon dafa war a xam Tawraat bi jiitu woon, xam injil bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom. Lu koy gën a fësal mooy sunu borom wax na ba tey ni ci aay yu bëree bëri, daan ci jukki yenn rek, wañu ne Isa ci waa banu Israil la ko Yàlla yónni. Bi borom bi waxee ne wa yuallimu alkitaaba wal xikma wa tawrata wal injil, lan la ci teg? Wa rasulan ila bani Israil. Yàlla Isa Yàlla nga ko yónni ci ñan? Banu Israil. Ñan la? Waa aduna bi la. Banu Israil ñooy waa monde bi, ñooy waa aduna bi. Ñan la? Peuple bu ñu xam la, non? Communauté bu ñu xam la, ah, xeet bu ñu xam la. Léegi kon ku nekkul banu Israil, luy sa yoon ci diine Isa? Wa rasulan ila bani Israil, n'est-ce pas? Wa rasulan ila bani Israil, Yàlla nga ko yónni ci waa banu Israil. Waaw, kon africain bi lu yoonam ci Isa? Lan moo ci yoonam? Lan moo ci yoonam? Question bu jar a posé wul. Yàlla waa banu yow banu Israil nga bay topp Isa, bokkoo ci banu Israil. Diine Isa kon am na ñu ko Yàlla yónni woon. Alxuraan lim ñuy wax mooy wa rasul ila bani Israil, Yàlla dama ko yónni ci waa banu Israil. Kon diiney Jésus, diiney Isa almasih, Isa ibnu Maryam, dafa centré woon ci benn milieu, mais ci benn peuple, mooy waa banu Israil. Ci ñu la ko Yàlla yónni. Moo tax diinam du diiney ni alxuraan nettale, mooy diinam du diiney universel. Xam ngeen lu koy gën a wone? Isa fan la juddoo? Bethléem. Bethléem fu mu nekk? Ah, Jérusalem, n'est-ce pas? Isa fan la ko Yàlla yëkkatee? Foofu la ko yëkkatee, yóbbu ko ci asamaan, dinañ ci ñëw. Kon Isa mos naa teg tànkam Afrique, Europe mos na faa teg tànk. Diine Isa bi ñi nga xam ne ay nit moom la ñuy woote woon, moom lañ topp, capital bi fan la? Ah, Rome. Isa mos na faa teg tànk. Lan moo fa yóbbu capitalu diine ji? Lu tax nekkul Jérusalem? Loolu question yi bëri lay soulever ci wàllu histoire, dafa am lu ko indi lu bëree bëri. Ngeen xalaat ci wala ngeen gëstu lu tax diine ji toxu dem foofu te nekkul Jérusalem, te Isa mosul génn foofu. Isa diir bu gàtt la dund, Yàlla yëkkati ko mu dem foofu la woote ci waa banu Israël, bañ fexeel ko ak kéemtaan ñi fa def bu bëgg koo faat, borom bi yëkkati ko. Wa ma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Isa yëg ba rafaahu llahu ilayhi, Yàlla ko yëkkati fa moom. Kon Yàlla ko yëkkati, kon moom génnul bay dem fenn. Léegi lu tax diineem capital bi nekk feneen, beneen continent, nekk beneen dëkk? Loolu mën ngeen ci gëstu en tant que ay gëstukat, wala ngeen dellu ci téere tafsir yi, Ibnu Kasir ak Baghawi ak ñeneen ñi, ngeen xool li ñu wax. Tayib, leneen li mooy Isa alayhi salaam, ni ñu ko waxee woon, Suñ boroom defal na ko ay kéemtaan. Yàlla yonent bu mu yónni rek da lay defal ay miracle. Mais miracle ci diine du objectif, mais moyen la. Mais ñun suñu jamono dañoo dem ba miracle dañ koo def objectif. Mooy waa ji day jommalaate, kon borom baatin la, borom baax la. Alors que def ay miracle, yonent yi dañ ko doon def juste mu nekk moyen bu ñuy gën a téye seenu nit, parce que ñi yaakaaroon dañuy am ay kéemtaan, miracle lu ñu leen di téye, ñoom Yàlla may leen miracle ba ñeen duñu leen détourné. Mais woowuñu leen ci miracle, dafa am lu ñu leen di woo, mooy ñu topp Yàlla jaamu. Bu fekkoon miracle rek mooy ay kéemtaan, ku ko am rek borom baatin nga, borom kéemaan nga, borom baax nga, yaaram nga, dañ laa war a topp, dañ laa war a gëm. Iblis moo ci jiitu. Koo xam da lay gis te doo ko gis. Da lay gis doo ko gis. Kan moo ko am? Iblis. Koo xam ne bi Yàlla bindee suñu maam Aadama, mook maam Aadama ñoo nekkoon. Maam Aadama anamu? Dem na. Nuux ñëw, mu nekk ak Nuux génération, ana Nuux? Nuux dem na. Yonent yi jaar fi ba jeex, moom anamu? Dem na. Mi ngi fi. Kañ la fiy jóge? Bu Yàlla tukkalee àdduna. Kéemtaanu longévité bu toll noonu, maanaam gudd fan bu toll noonu, ci ku ngeen ko gis? Iblis. Wala déet? Waaw, loolu du kéemtaan yéen, pour yéen loolu du kéemtaan? Ah waaw, ku mën a ëpp kéemtaan ci àdduna bi fii li ñuy gis, kéemtaan gu toll noonu, ku mën a dund te doo faatu, ku mën a gis nit ñi kenn du la gis. Des fois sa gars yi defaral la gaalaaj ne la gaalaaj gi booy sàcc kenn du la gis, nga toog di prier ji def ay affaire fekk gaa ngi lay gis. Mais Iblis Yàlla da koo may pouvoiru moom da leen di gis, moom ak njabootam, comme ni ko Yàlla waxee, te yéen du ngeen leen gis. Loolu kéemtaan la de. Beneen bi day daw ci doomu aadama comme ni deret di circuler. Loolu du kéemtaan ngeen yaakaar? Loolu ban beneen créature moo ko mën? Xar mën na ko, wala béy, wala ginaar, wala leneen? Moom la ko Yàlla may. Loolu kéemtaan la, wax dëgg Yàlla. Kon bu fekkoon ay miracle rek la ñuy toppee dara, kon Iblis ami taalibe, donte am nay taalibe nag, am nay taalibe. Am na phénomène bu xew ci monde bi, ay nit ñoo xam dañoo tuddee seen bopp les adorateurs de Satan, ubadu shayatin, xam ne États-Unis lañ tàmbale, Mexique, ay États-Unis, léegi ñu ngi ci dëkk arabe yi, ay Liban, benn benn ci ay Koweït ak ay dëkk, ne ñoom seytaane, vraiment seytaane jàmbaar la, star la, parce que moom rek moo am audace Yàlla ne waaw mu ne déedéet. Moom moo sañu opposé wu ci Yàlla, parce que Yàlla li mu bëgg kenn du ko opposé, lu mu wax waaw loolu warta nekk. Mais Iblis mi am audace Yàlla wax mu opposé wu, nekk opposant numéro un ak opposant éternel bu Yàlla boo xam ne moo ko mës a nekk. Ñu ne kooku dafa mérité woon Yàlla amee ñu koy jaamu, am ñu jaamu Iblis, ñoom ñu ñëw di jaamu Iblis. Nga xam ne ñoom boo leen xoolee seen lépp mbirum mystique la, mbirum seytaane la. Lu ñu utiliser lu nekk couleur bu xonq la wala couleur bu ñuul, nga xam ne dafay représenter seytaane. Léeg-léeg wane ay corne, parce que ñoom dañoo gëm ne seytaane dafa am béjjën. Ñenn ci ñoom dem ba ne ñoom Yàlla sax dafa juum li mu leen def, au lieu que mu def leen nit, ñoom mbaam xuux lañ waroon nekk wala xaj. Ñenn ñi ne ñoom ginaar lañ waroon a doon, ñenn ñi ne muus lañ waroon doon. Dem def ay opération chirurgicale, changé bakkan def ko bakkanu mbaam xuux, changé gémmiñ sewal ko ba mel ni mbaam xuux, nopp yi ñu damm ko ba mel ni mbaam xuux, nga def tatouage mbaam xuux, monte genn mbaam xuux. Gis koo xam ne xaj la, xaj lay nekk, ne moom Yàlla fa juum, waru ko woon def nit, mais da ko waroon def xaj, mu def xaj. Su mënta nekk xaj, mu dem wut tëni boo xam dafay nuroo xaj, takk baatam seen ne benn waaye def ma comme xaj, téye ma fooy dem yóbbu ma, te fekk nit la. Tey ñooñu ñu ngi exister pour wane dégradation monde bi ni muy demee. Mu doon loo xam ne doy waar la. Boo xëyee fii gis benn waay bu koy def, wala benn waay romb la fii sol tëni xaj di dox, bu mu la bett de, bu mu la bett. Mondialisation lañ nekk, li xew fee day xew fii léegi. Village planétaire la monde bi. Te yaakaar naa di ngeen ko gis balaa yàgg, parce que gis naa benn dëkk africain boo xam ne am na fa benn waay def na ko, dem ci marché bi di wane wane ko. Te et puis dañ koy def au lieu nga toog sa kër, da ngay won nit ñi maa tey, nga dem fu gën a xumbee pour ñu gis la ak filmer la pour dugal la ci réseaux sociaux yi. Loolu foofu lañ toll. Bokk na ci mbokk yi mooy Isa, Isa ibnu Maryam, niñ ko waxee jaam la comme ni ko Yàlla waxe, in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani Israil. In huwa illa abdun, nekkul lu dul jaam kese. Gis nga da koo xasr, Yàlla waxul huwa abdun, waane in huwa illa abdun an'amna alayhi. Ab jaam la boo xam ne ñun ñoo ko may ay xéewal, ay miracle, defal ko ay xéewal, muy doxloo ko lafañ, di waxloo ko muuma, di gisloo ko gumba, di déggloo ko tëx, Di dekkal ku dee. Loolu lépp bi izni rabb, bi izni, comme ni ko Yàlla waxee, bi izni. Loolu lépp ci ndigalal Yàlla. Est-ce que Isa moo am pouvoir bi comme ça rek di ko def? Déedéet. Loolu Yàlla moo ko def loo. Loolu moo tax kon jaam la boo xam ne sunu borom moo ko def jaam, def ko yonent aussi. Mal masih ibnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul la Yàlla wax. Wa ummuhu siddiqa kaana yaakulaani taam. Nee na Isa yonent la comme yi fi yonent yi jàllee, yonent kese la, moo yaayam nekk siddiqa. Kon aaya bi leeral na ne Maryam du nabiya, du yonent, waaye siddiqa la, mooy martaba bi ñëw ginnaaw yonent. Ulaika lazina an'ama allahu alayhim min annabiyin, nabi su jàllee, wa siddiqin wa shuhada wa salihun wa hasuna ulaika rafiqa. Léegi annabiyin siddiq moo ci tege. Kon Maryam du yonent, mais martaba bi tege ci yonent ci la, mooy martabatu as-siddiqiya. Siddiqiya ni ko alimaamu Saadi firee, martaba bu kawele ginnaaw yoon, mooy nit koo xam ne dafa gëm diineem mu leer ko nàññ, sikki sàkkawul ci Yàlla, sikki sàkkawul ci yonent bi Yàlla yónni ak yonent yi Yàlla yónni, sikki sàkkawul ci téeréem, sikki sàkkawul ci téere Yàlla wàccee, sikki sàkkawul ci àjjana, sikki sàkkawul ci safara, sikki sàkkawul ci dekki, sikki sàkkawul ci bés pénc ci yowmal qiyaam. Ku ko am iman bu dëgër te loolu lépp amoo ci benn sikki sàkka, siddiq nga bu dee góor, bu dee jigéen siddiqa nga. Léegi siddiq ak siddiqa googu dafa am ñoo xam ne texte moo ñëw ne ñii siddiq lañ, comme Mariam, comme Abu Bakar ku ko tuddee siddiq yonent bi, comme yaay Aïcha siddiqa la, dañ ko as siddiqa bintu siddiq. Mais tekkiwul na ñooñu rek ñooy siddiq, am na yeneen siddiq ci xeet yi. Waaye Imaamu Saadi nee na ñooñu kañ lañ leen di xam mooy yowmal qiyaam, buñ dekkalee yonent yi ñu nekk premier plan, ñiy woo siddiq yi ñëw ñu taxaw, ci la ñuy xam ne diw mi amuñu woon texte waaye xam nañu tey siddiq la. Mais am na ñoo xam ne nag texte moo ñëw fii ci àdduna teel leeral ñoom ci siddiqu ni lañ bokk. Kooku Mariam ci la bokk, Aïcha ci la bokk, Abubakar ci la bokk. Am na ci ay yonent yoo xam ne avant ñuy nekk yonent Yàlla waxoon na ne ay siddiq lañ, comme Ismaïl. Comme Ismaïl Yàlla waxoon na ni moom lan la, siddiq la, wax na ko ci yeneen yonent yi, après mu nekk yonent. Su ko defee yonent gi dafay effacé wala siddiq bi, parce que siddiq martaba la bu jege ak nubuwa. Bokk na ci mbokk yi mooy Isa du Yàlla. Loolu dafa war a leer. Du Yàlla, du doomu Yàlla, du xaaju nit, du xaaju Yàlla. Parce que ñoom dafa am ñu ne Isa Yàlla complet la, am ñu ne déedéet, dafa am partie laahuut ak partie naasuut. Laahuut gi mooy li mu jëlee ci baay ji Yàlla, wala iyaazu billah. Naasuut gi mooy li mu jëlee ci yaay ji nga xam ne insaan la, nit la, mooy yaay ji Mariam. Ñu ne Isa ñaari partie yooyu la, partie nit la ak partie Yàlla. Des fois partie Yàlla bay dominer mu nekk Yàlla complètement. Des fois partie nit bay dominer mu nekk nit, waaye nit goo xam ne dese na ak Yàlla am la. Lu ko gën a yéeme gis ngeen, ah, lu ko gën a yéeme gis ngeen ko. Léegi ci xel rek, ci xel, balaa ngay dem ci texte, aql, ci wàllu aql ak ci wàllu xis, ci wàllu conscience, di dàq ne Isa du Yàlla dafa bëri. Mooy xel dafa nangu ne lépp loo gis wala lépp loo jël day jël natiiru lam bokk, da koy jël. Doomu xar day nekk xar, non? Ah, lépp lu xar mën, doomu xar da koy mën su màggee. Même bu nekkee mbote sax day def li xar di def ba keroog muy màgg. Doomu ginaar day mën li ginaar mën. Yoo sax, yoo, doomu yoo day mën li yoo mën, day mën a naaw wala noonu di naaw, di matt, di tànqalaate. Doomu weñ noonu, doomu mbóot noonu. Léegi doomu Yàlla nag kon xanaa war naa mën li Yàlla mën? Doomu Yàlla war naa mën li Yàlla mën wala waru koo mën? Doomu nit day mën li nit mën. Doomu nit day mën li nit mën, doomu gaynde day mën li gaynde mën. Léegi doomu Yàlla war naa mën li Yàlla mën wala waru koo mën? War na koo mën. Léegi ñu ne doomu Yàlla la, ñu ne d'accord. Léegi ñu jàpp doomu Yàlla boo xam ne bu dee doomu Yàlla la, kon Yàlla la. Yàlla moom dañ lay jàpp loxo gauche, loxo droite bi teg daaj, nga ne teg, mënoo rëcc. Ñu daaj loxo gauche teg, mënoo rëcc. Après ñu daaj fii, nga ne teg, mënoo rëcc. Daaj fii, après takk la yëkkati. Nit sax boo koy daaj ni muy def? Ah, nit ku du def ay kii pour jéem a rëcc. Léegi Yàlla bu ñuy daaj mënta rëcc. Xel mën naa nangu loolu? Mënu ko nangu. Beneen bi mooy ñi lay wax ne sax moom Yàlla la, dañ naan la c'est le sauveur de l'humanité, wala déet? Ah, le sauveur de l'humanité. Léegi boo nekkee sauveur de l'humanité, war ngaa sauver sa bopp ba pare, wala déet? Nga war a sauver sa bopp ba pare.
Kon foofu contradiction dafay feeñ. Beneen bi mooy wax ne Isa doomu Yàlla la, kañ la tàmbali? Wala Yàlla la, kañ la tàmbali? Sa ñaari version dafa am. Ba borom xam wax nañ ni loolu mi ngi tàmbali 2 siècles après, ñenn ñi ne 3 siècles, am na sax ñu ne premier siècle bi Isa doon dund. Mais wax jooju borom xam histoire dañuy wax ju faible, soit deux wala troisième bi génération boobu ñëw ñoo ko commencé woon indi di ko dugal. Lu tax mu dem ba gis nit ñi dañoo commencé woon délaissé wu di bàyyi diine ji, toppatuñ pratique yi. Te nit ñi suñuy sàgganee diine chaque fois dafa ay nit ñoo xam dañuy ñëw di sos, comme ni mu amee suñu diine ñun bi fi yonent bi jógee, saxaaba yi jóge fi, ay nit ñëw commencé ñëw sos ay jaamu Yàlla, sos ay wird, sos ay xadis, sos ay masala fiq, sos ay masala sax ci wàllu aqida yu kenn xamut, di ko indi di ko teg. Loolu lan la indi? Mooy ñoom it seen diine ay nit commencé sos, wañu ne Isa kenn warta caaxaanee diineem parce que dafa am ndey te amul baay. Kon baay ji dafa am fu mu jóge, parce que lu juddu ci ñaar la war a mën a juddoo, warta mën a juddoo ci kenn. Commencé théoriser naasut geeg laahuut gi ba am ñu ko gëm, am maas ñu commencé ko woote. Ñu dem ba jamono gaa yi def ci ay waxtaan, lii day yàq suñu diine, nañ ko ci génne, mais ñu maintenir ko, maas bi ëpp, parce que nit ñi dañoo bëgg lu xumb, bëgg lu folklore, ba pare bëgg yokk ci wàllu diine, yokk yokk di attirer ay nit. Mais li fi nekkoon mu wér, nit ñi duñ ci sawar. Mais bu amee lu bees lu ñëw lu yokk rek, gars yi ne voilà affaire bi lu bees bi moo leen di intéresse, moo leen di xëcc. Même ci diine l'islam noonu. Loolu indi jafe-jafe, loola indi nag ay nit commencé ko wër di ko tasaare, di ko tasaare, mu nekk loo xam ni dafay def. Moo tax borom bi teeloon nañu wax ne wa qaalatul yahudu Uzayr ibnullah. Yahud yi lan lañ wax? Uzayr doomu Yàlla. Uzayr dafa nekk benn waay bu baax diine yahud, suñu borom faat ko, mu dekkalaat ko, ñu ne yii waa ji Yàlla la, parce que ku dee dekk moom doo nit. Yahud yi jàppee ko Yàlla. Moo tax borom bi ne wa qaalat al yahudu Uzayr ibnullah. Lan la ci teg? Wa qaalat nasara almasihu ibnullah. Ñoom it ñu ne nasaraan yi ne Isa doomu Yàlla la. Dellu la ci Yàlla teg zalika qawluhum bi afwaahihim. Yàlla mu ne loolu seen wax la goo xam ne ñoo ko génnee seen gémmiñ, mais moom waxu ko. Uzayr waxul loolu, almasih muy Isa waxul loolu. Borom mu ne yudaahiuna qawla alladina kafaru min qabl, dañuy toppandoo ñi weddi woon bu yàgg nga xam ne ñoo fi jaaroon naan diw doomu Yàlla la. Borom mu ne qaatalahum allahu anna yufakun, Yàlla rëbb na leen ci sos ifk googu, sos googu nga xam ni moom ak ñoo mën a sos sos googu ñu sos. Pourtant Mariam bi nga xamee ne Isa juddu na, parce que Mariam bu ëmb bi siiwoon musiba day am, mais suñu borom xakim la. Moo tax borom xam-xam yi wuute ndax Mariam dafa ëmb Isa fi saasi, matu fi saasi, wasin fi saasi, wala da ko ëmb ëmb normal, 9 mois bu normal. Yenn boo xam ñu ne Isa comme léppam miracle la, kon lépp day nekk miracle, loolu mooy logique. Kon da koo ëmb fi saasi, matu fi saasi, wasin fi saasi. Ñenn ñi ne loolu bu amoon mën na am détails yu ko tudd, mais ci détails yi ñëw ci Alxuraan wanewul loolu. Dafa wane ni ëmb Mariam bi métti na ba sonal ko, te bu métti ba sonal la mooy yàgg na ba Yàlla ne ko demal yëngal garabu tàndarma gi mu wadd nga lekk ci pour métit gi dal. Kon ñu ne loolu ëmb normal la. Ko ñu ne comme ëmb normal la, ah waaye sunu borom dafa def la def lam defoon ci mu yaayu Muusa. Firawna bi gaayam mi di recensé ñi ëmb ci dëkk bi, yaayu Muusa biiram feeñut, te pourtant Muusa ngi ci biir bi. Ñoom recensé wuñ kër ñoom Muusa. Moo tax bàyyiwuñu xel ne yaayu Muusa dafa nekk diggante ba ñuy bàyyi xel bu wasinee góor la wala jigéen, ëmb na ko ba wasin ko, ñoom xamuñu ko far. Ñu ne ci même situation yooyu Mariam moom it alayhi salaam, borom bi ci la def ne kenn remarqué wul loolu. Mais bi mu wasinee nag, wasin xam nga doom moom wasin liir nëbb ko xaw naa jafe de. Moo tax yaayu Muusa bi Muusa juddoo lan la ko wax? Dafa tiit, parce que liir mënoo téye gémmiñ. Liir mën ngaa téye gémmiñ. Dane ko su fekkee da ngaa ragal, fa alqihi fil yam, sànni ko ci ndox mi, def ko ci pañe nga sànni ko ci ndox mi. Ñun Yàlla dinañ ko toppatoo ba pare, inna radduhu ilayki, dañ leen ko delloo siwaatal ba mu ñëwaat ci yow te doo tiit. Moussa del siwaat na wala del siwul? Del siwaat. Ah, boo fi nekkoon di woor ay wooru naafale ci kër gi, moom day gisee que dafay malaaka malaakalu bëgg woon nit ñi, moo gën a ragal nit ñi. Yow wóoroo day woor, lu la déranger?
Yow ñàkk a woor gi nga ñàkk a woor déranger wu ko. Moom wooram lu mu lay déranger? Boo fi toogoon kër kenn du jàng Alxuraan, nga jékki-jékki génne téere si jàng Alxuraan ak seytaan dañuy booleeg Yàlla. Yàlla ñuy booleel. Day jéem a gëm ni day bëgg a woon nit ñi moom dafa ragal Yàlla, moo ñu gën a baax. Foo ko gis muy jéem fii kenn gënu fee ragal Yàlla kenn. Et puis Yàlla sax xol lay xool. Gis nga fu ñuy dugg ak Yàlla xol lay xool. Yàlla day xool jëf tamit, di jëf da koy xool di. Booy julli du xool julli ji, da koy xool. Booy woor du xool koor gi, boo jàng Alxuraan du ko xool, boo tudd Yàlla du ko xool. Bëgg a làqatoo rek ci ne Yàlla xol lay xool. Yàlla day xool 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 leneen. Te Yàlla sax buy xool xol bu baax lay xool nag. Xol bu baax lay xool de, xol bu baax bi lay xool. Moo tax bëgg a làqatoo foofu li xew Sénégal, maanaam sociologie sénégalais, booy def lu baax da nga koy déranger, da nga koy déranger. Moom danaan yow da nga ko bëgg a woon ne yaa gën a baax. Te sénégalais bëggul nga koy woon ne maa la gën a baax. Moom kay da ngeen di ànd yéen ñaar nangoo bon, wala yow bu fi wone baax, même boo baaxee bu ko wone, parce que boo ko wonee rek da ñuy déranger. Mooy da nga bëgg a woon ñun baaxuñu, ñun jaamuñu Yàlla, ñun toppuñu Yàlla. Loolu lañ lay jéem a gëm. Moo tax Mariam moom li mu doon baax baax lu ci dëkk bi di góor-góor dafa am ñu mu déranger. Léegi comme day déranger, dañuy xaar am benn porox ndolu dal sa kaw. Mariam am na doom, moo fi doon baax baax lu lañ wax naan dafa sell, dem ca jàkka ja di fa julli, di bale, di def nangam, jékki-jékki am doom te amul jëkkër. Mariam sa yaay nekkutoon taxawaalukat, yow Mariam nga taxawaalu ba indi lu doy waar lii, et puis ñuy wax nga mel ni ku muuma. Fa asharat ilayhi, Mariam ne leen du ma wax, joxoñ. Ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, yow xale bu nekk ci berceau nga def lu ne weeng di ñu ko joxoñ. Xale nu muy waxe? Yàlla wax loo Isa, foofu la waxee ne inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyya, man jaamu Yàlla la, Yàlla jox na ma téere, def na ma yonant. Waa xanaa yow bu fekkoon ni am nga tuuti ngëm Yàlla, bëgg ngaa baax, ngay tuumaal jigéen ju baax ju am doom, bëgg koo wax loo mu noppi, parce que Yàlla ko waxoon bul wax, mu joxoñ xale bi, xale bi wax. Xanaa loolu doyoon na preuve, doytoon preuve ci ku bëgg lu baax, bëgg jub, dëgëroo bopp, bëriwoo looy lijjanti, loolu doyoon na sax. Mais yemuñu fa, ñu continuer di tuumaal Mariam. Isa màgg di woote la muy woote, ñu xeex Isa, buntu xataal ko, ànd ak ne preuve bu ne lañ ko laaj. Ñoom seen jamono boroom xam-xamu taarix yépp ak tafsir dañuy wax ni wàllu faj muy médecine moderne ak traditionnelle dafa doxoon ci banu Israël ci jamono jooju. Léegi suñu borom su yónni ab yonant da koy jox kéemtaan gu toll ni ba tolloog jamono ja nit ña doon dund. Muusa lan la ko Yàlla jox? Yat woo xam ne su ko sàndee mu nekk jaan, su ko téyee mu nekk yat. Lan moo tax? Mooy dafa amoon jabar daje ak jamono joo xam ni njabarkat, njabar, métier njabar, comme ni mu amee suñu réew mi, métier njabar mooy business bi doxoon. Léegi kon foog nga indi lu dépassé njabar. Mu jox Moussa lu dépassé njabar. Gis nga yonent Yàlla Saalix te nitam ne Samud, gëléem nga mu ko joxoon, parce que ñoom ñoo ko demandé, ñoom ñoo ko demandé far. Yàlla jékkul jékki rek jox ko, dañ ko demandé. Bu fekkee Yàlla la yónni rek Saalix, montagne bi ñu jàkkaar lool mu nekk fële ca Najran, montagne bi xar, benn gëléem génn ci ñu gis, ñu xam ne yow Yàlla la yónni, dëgg la. Mun mën naa ko de, waaye conséquence ndax di ngeen ko assumer. Ñu ne ko yow bàyyi waxi conséquence, na génn ba pare, génn ba pare. Isa même chose, bi mu fajee ay nit def lu nekk, ñu ne ko Isa li ngay def nii daal ñun ñu jàpp ne magie noire la daal, yow ay magie ngay def. Bu fekkee dëgg-dëgg Yàlla la yónni, comme ñoom dañoo foqale ne benn taabal wàcc ci asamaan si, taabal boo xam ni ginaaru mis wi, nagu mis wi, xaru mis wi, gileemu mis wi, fir yi gën a neex da ciy nekk, yu seddeeg yu tàng yëpp da ciy nekk, te affaire bi day wàcc naan ndànk nag ñuy xool ba tege suñu kanam, ñu xéewlu, après ñu xool. Isa ne am benn problème, mën naa ko, mën naa ñaan Yàlla mu wàccee table bu fees dell, table à manger bu fees dell ak ñam jóge ci asamaan di wàcc ngeen di gis. Loolu mooy al maida, mooy suratul maida bi ngeen di dégg. Te xoolal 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 audace. Hal yastatiu rabbuka lañ ko wax. Gis nga, déglu, est-ce que sa Yàlla ji mën na ko, mën na, est-ce que am na mën-mën bi, est-ce que mën na wàccee benn table bu jógee ci kaw, est-ce que mën na ko? Xoolal kuy dute ci force Yàlla, dute ci istitaa, maanaam qadaram, kattanu Yàlla, ndax mën na wala mënu ko. Fi ñu dugal Isa, ñoo xam ne Isa loolu bu ñu ko waxee dina ko touché. Est-ce que sa Yàlla ji mën na ko sax, est-ce que mën na ko? Isa ne leen mën na lu ko raw. Ñu ne ko léegi kon na ko wàccee pour suñu ñu am yaqin daal, suñu xel dal, suñu ngëm aussi dal. Te taxul ñu am yaqin, taxul seen ngëm dal.
Xéwlu ba pare ne Isa li taxul ñu gëm la. Isa nag am beneen taxawaay ci ñoom, ñu ne ko boo jéngoo ñun am fu ñu jaar ak yow. Léegi nag bëgg a jël bakkanu Isa. Isa am fu mu dem, ñu déclaré ci dëkk bi am làqatoo ne nañ ko wër, li ñuy wax boppam ñu mettre ko à prix, nañ jàpp Isa, nañ ko wër, parce que nag mi ngi bëgg a nekk élément perturbateur ci dëkk bi, ñu ko war a éliminer parce que day yàq apaisement tranquille. Li ngay dégg da ngeen ni dañuy nangam, du nitu jàmm, te yow li ngay wax lépp jàmm la, parce que diine ngay wax te diine jàmm la, mais discours bi ngay mëne moo dérange. Discours dafa am ñi muy yàqal, am nit ñoo xam ne li ñuy dund ak li ñu nekk avantage, privilège, mbooloo, déglu bi ñu leen di déglu, yow booy wax kenn du leen déglooti, parce que bu gaa yi comparé ñaar discours yi xam ne ni ko wolof di waxee Yàlla ak Yàlla, Angleterre ak pomme de terre. Beneen bi mooy setaayu discours bi, ñàkk folklore bi, xam-xame gi day xëcc, te moom li muy wax lépp folklore la, day wax nit ñi di daanu, loolu rek moo ko yitteel, mais du xam-xam, du nit ñi xam nu ñuy jaamoo Yàlla. Su ko defee loolu da koy feeñal, moom day feeñal ñàkk xam-xamam. Kon yow élément perturbateur nga, dérange am koy dérange, da lay diaboliser. Sa discours da koy diaboliser, ak discours bu képp ku yor discours bi nga yor da koy diaboliser. Su boobaa loolu rek la mën a def. Kon borom bi subhanahu wa taala ci la commencé nag jël en charge Isa alayhi salaam, daal di koy yëkkati, daal di koy rawale, te loolu bu temps bi may dinañ ci ñëwaat. Kon Isa dégagé woon na responsabilité am ne du Yàlla, te borom bi dafa yéeféerloo ci Alxuraan képp kuy wax ne Isa Yàlla la, loolu amul négociation, parce que diine li mu jàngale, diine yi, waxuma l'islam de, diine yi wàcc, toutes les religions révélées, li ñu jàngale muy al adyaan al munazzala min as-sama, mooy Yàlla kenn la. Amu ci benn diine bu jàngale bokkaale. Wa ma arsalna min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Yàlla yónnul ab yoon bu doon day wax aw nitam ne leen bu leen jaamu kenn ku dul man. Demal suratul Araf bi Yàlla ñettali yonent yëpp dañuy wax seeni peuple, yaa qawmi ibudullah, yaa qawmi ibudullah, maa lakum min ilahin gayru. Répétition boobu am suratul Araf ci yonent yëpp. Yàlla ne yonent yëpp bu ñu demee lañ wax seen nit, yaa qawmi ibudullah maa lakum min ilahin gayru, yéen sama nit jaamu leen Yàlla, amul beneen Yàlla bu am budul moom. Beneen bi ci suratul Kahfi, borom bi wax na bokk na ci jubluwaay li tax Yàlla yónni ay yonent pour ñëw waar ñi wax ne Yàlla am na doom ñu bàyyi ko. Li yunzira alladina qaalu ittaxada allahu walada maa lahum bihi min ilmin wala li abaihim, ba pare kaburat kalimatan taxruju min afwahim, ba pare in yaquluuna illa, képp ku wax ne Yàlla am na doom li ngay wax ay nar la, illa kadiba. Bokk nañ tax Yàlla yónni yonent yi li yunzira alladina qaalu ittaxaza allahu walada, pour ñu ñëw xupp tiital ñi wax ne Yàlla am na doom. Ñi wax ne Yàlla am na doom ñett la, moo yahuud yi, ñi def Uzayr def ko Yàlla, ñeneen ñi ñoom doomu Yàlla la, nasaraan yi ñi wax ne Isa doomu Yàlla, ak kuffaaru Makka Quraysh ñi waxoon al malaikatu banatullah, malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen la. Yàlla ne leen yéen buggu leen am doom bu jigéen, doom bu góor ngeen préféré. Bu ngeen doon wax Yàlla day am doom bu góor moo tane, te ñaari benn baaxu ji, mais ngeen jël misaal bi gën a bon jox ko Yàlla, te yéen buggu leen sax doomu jigéen. Wa ida bushira ahadum bil untha dhalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim. Kuñ ci may doom bu, ku ci am doom bu jigéen sa kanam day ñuul, da ngay mer. Yatawaara min al qawm min suui ma bushira bihi, da ngay làqatu nit ñi ndax jàpp ne li nga am xibaar bi ñu la xibaar ne am nga doom ju jigéen gàcce la. Kon borom bi dafa teel a dàq képp ku wax ne Isa wala Yàlla am na doom, daf laa yéeféer. Moo tax li yunzira lazina qaalu taxaza allahu walada. Moo tax borom bi ni laqad kafara lazina qaalu inna Allaha huwa almasihu Ibnu Maryam. Ku wax ne Yàlla mooy Isa Ibnu Maryam, mooy Yàlla mooy Isa Ibnu Maryam, mooy Yàlla mooy Isa, mooy Isa Yàlla la, kenn ki la, nee na laqad kafaru. Kooku lan la def? Weddi na Yàlla. Te borom bi tekki ne wa qaala almasihu ya bani israila, ya bani israila ubudullaha rabbi wa rabbakum, jaamu leen Yàlla mii sama borom ak di seen borom. Teg ci nag man innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna. Loolu Isa moo ko wax. Ku bokkaale Yàlla ne man doomu Yàlla la wala man Yàlla la, Isa dégage na responsabilité, Yàlla araamal na ci yow àjjana. Bokkut ci tamit borom bi wax ni laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Weddi na Yàlla ñuy wax ne Yàlla ñett la, muy Père bi, Fils bi ak Saint Esprit bi, Yàlla doom ji ak xel mu sell bi. Moom ne wa ma min ilahin illa ilahun wahid, amul benn Yàlla dëgg ku dul Yàlla. Teg ci ne wa in lam yantahu amma yaquluuna La yamassanna alladina kafaru minhum azabun alim. Suñ bàyyiwul li ñuy wax, suñ bàyyiwul naan Yàlla am na doom, diw doomu Yàlla la, loolu ñëpp dañ ciy dugaale naka ñun ba suñu réew mi am nañu koy fooye. Léeg-léeg gis nit lekk ba suur, naan lu neex rek, yeewu ne diw Yàlla la, diw Yàlla la. Da ngeen koy dégg, da ngeen koy dégg. Kooku wax ju garaaw la. L'islam xamu ko woon. Il faut nit ki sànku, il faut nit ki sànku, il faut nit ki bët yi lëndëm, nopp yi sakk, xol bi fat pour mën a yeewu ne diw Yàlla la. Parce que koo xam ne dafa juddu am ndey ak baay, ñi lekk laaxu ngénteem ñu ngi fi, ñi lekk ceebu ngénteem ñu ngi fi, imaam bi ko tudd mi ngi ci koñ bi, wala xam nañ imaam bi ko tudd, papam ak yaayam nekk nit, moom mu màgg ba romb imaam bi, romb baayam ak yaayam, nekk Yàlla. Fan lay jaar? Imaam bi nekkul Yàlla, baayam ak yaayam nekkuñu Yàlla, ñi lekkoon laaxam ak ceebu ngénteem nekkuñu Yàlla, moom mu jaar fi nekk Yàlla. Fu muy jaar? Kon wax ju dangereux la. Ñi koy wax xamuñu ne kalimatu kufru la. Léeg-léeg fanatisme parloo bëgg a yëkkati nit, xam nga, te xamuñu fu ñuy jaar, moo leen koy yóbbee, te lu dangereux la. Ñi sànku ñoo ko doon wax bu njëkk. Mais ku nekk ci lislaam da ngay yéemu ci Yàlla, kuy jàng qul huwa allahu ahad ba pare taxaw naan diw Yàlla la. Léegi qul huwa allahu ahad lu muy tekki? Lan lay tekki? Jàng qul yaa al kaafiruun ba pare taxaw naan diw Yàlla la. Laa abudu ma taabudun, laa abudu, da nga am naf yu ibaada ci lépp lu ñuy jaamu dul Yàlla ba mu des Yàlla. Léegi nga mën a taxaw ne diw Yàlla la. Léegi bu fekkoon ne am na nit ku mën a nekk Yàlla, yonent Yàlla Muhammad lay doon xanaa, wala déet? Moo gën a jege Yàlla, moo gën a màggal Yàlla, moo dàq jaamu Yàlla, moo gën a fonk Yàlla, moo gënal Yàlla keneen ku dul moom. Grade bi mu am Yàlla ci Yàlla kenn amu ko, ku Yàlla sàkk amoo ko, kooku nekkul Yàlla, keneen mën naa nekk Yàlla. Fan lay jaar? Fan lay jaar? Beneen bi, bu nekkee Yàlla, expliquer nit ñi nu mu nekkee Yàlla. Yàlla bu am njaboot, doom yi lu ñu doon? Kon moom dafa am Yàlla am ñetti jabar, am juróom benni doom wala fukki doom ak benn, am 19 sët, fukki jarbaat ak ñeent. Léegi moom, léegi expliquer ñu léegi moom yàllaam gi noo koy expliquer? Njaboot googu wër ko yëpp, léegi jox ñu détails yi, techniquement, scientifiquement expliquer ñu, parce que nag xel xalaat lay jëriñ te quand même, wala déet? Xel xalaat lay jëriñ. Il faut nga expliquer ñu ñoo ñëpp noo leen di intégré, ñoo leen di dugalee ci fiche bi, lan la ñuy doon ñoom. Yàlla buy am nationalité, Yàlla buy am carte d'identité pour ñu identifier la, am passeport, di am permis, di dugg restaurant, di fanaan ci lal, di nelaw bay xaran, di sibbiru dem hôpital ñu lay pikiir. Loolu wax dëgg Yàlla, il faut nit ki vraiment bopp bi ñàkk a normal pour nga mën a taxaw wax loolu. Waaw, pour nga mën a taxaw vraiment di wax loolu. Yenn yi waxu dof la. Il faut nit ki ñàkk a normal. Te nag suñ société, nit ku sàndiwul say sagar duñ xam ne da ngaa dof. Mais am na dof yi nekk ci biir nit ñi solo yére, fekk dañoo dof. Parce que boo xoolee acte yi ñuy posé ak wax yi ñuy wax normaluñ, Yàlla xam na ko. Dañu leen war a yóbbu ay dalal xel wala fii psychologie, ay psychologue yu leen traité. Mais fii dañuy bàyyi ba nga sànni say sagar ñu ne dof la, fekk am na dof buy sol yére, di sol dàll, di dugg ci jàkka ji, toog ak nit ñi, toog ci bool bi di añandoo ak nit ñi, fekk départ. Mais yére yi muy sol moo tax, mais wax yi muy wax waxi dof la, acte yi muy posé acte dof la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi mooy Isa, kéemtaan yi ko Yàlla defal ak mbindam ni mu yéeme, ni mu yéeme. Isa lu tax mu yéeme? Ma dafa judd am ndey te amul baay. Mais Yàlla moo tax mu wax ko: inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam, xalaqahu min turab summa qaala lahu kun fa yakun. Gis nga, Aadama sax ci kun la ko Yàlla amalee. Yàlla dafa joxe misaal, mu ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam. Yéen bu fekkee Isa complexe bi ngeen am mu jaaxal leen, moo dafa am ndey te amul baay. Léegi ki am ndey amul baay ak ki am ndey te amul baay ak ki amul ndey amul baay, ku gën a kéemtaane, ku gën a yéeme? Léegi kon bu fekkee Isa li mu am yaay te amul baay moo tax ñu ne Yàlla la, kon Aadama lan la? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam. Aadam moom fan la ko bind? Xalaqahu min turaab. Da koo bind ci suuf, déglu, min turaab, suuf. Mais est-ce que Aadama suuf la? Loolu du kéemtaan. Génn ci suuf nekk yàpp bu am yax, deret ak sidit, loolu du kéemtaan. Xalaqahu min turaab, ci suuf la ko bind. Bi mu ko bindee ci suuf, summa qaala lahu kun fa yakun, ne ko nekkal Aadama, mu nekk Aadama bu génne ci suuf, mais du suuf. Nga xam ne bu faxasoo suuf du wadd de, bu yëngalee bopp bi suuf du daanu, poussière du jóg.
Parce que lan la? Yàpp la, der bu am siddiit ak yax ak deret. Mbokk yi, loolu yéemewul wala bàyyi woo leen ko xel yéen? Wala Isa rek a yéeme? Mais Adama ak a yéeme. Kuy bëgg a kéemtaan, focalisé wul ci Adama, nga xool ni ko Yàlla bindee, nga xam ne Adama moo gën a yéeme. Moo tax inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama, xalaqahu min turab. Adama ci suuf la ko Yàlla bind, kii ci nit la ko Yàlla génne. Nit ku génn ci nit la, mais kii ci suuf. Nit ku génn ci nit la kee, mais kii ci suuf la ko Yàlla bind. Mu génn ba pare yor yaram, génne ci suuf yor yaram. Loolu du miracle, du kéemtaan, ak doy war. Kon moo tax Aadama moo gën a yéeme, moo tax Yàlla joxe ci misaal Aadama moo gën a yéeme ci misaal que ci Isa alayhi salaam. Kon boo defee Isa Yàlla, looy def Aadama? Da nga koy def double Yàlla wala triple, parce que moo gën a yéeme, te pourtant du Yàlla. Loolu suñu borom message boobu lay joxe foofu. Te Yàlla dafa wane ci mbindam kéemtaan, dafa bind ñeenti façon bindin la bind. Dafa bind ko amul ndey amul baay, kooku mooy kan? Ah, Adama. Mu bind ko am baay te amul yaay, mooy kan? Hawa. Mu bind koo xam ne dafa am yaay te amul baay, Isa. Ñeenteel bi ku am ndey ak baay, kooku mooy kan? Mooy ñëpp. Ku bokkul ci ñett ñii rek, lu ay rëy rëy, lu mu màgg màgg, am na ndey ak baay. Léegi moo tax kooku mënta nekk Yàlla. Ginnaaw ñett ñee nga xam ne kii amul ndey amul baay du Yàlla, ki am baay amul yaay du Yàlla, ki am yaay te amul baay du Yàlla. Foofu naka ki am ndey ak baay fan lay jaar? Loolu ci liñ war a bàyyi xel bu baax ci la bokk. Moo tax suñu borom wane ne dëgg la, Isa am nay kéemtaan, mais kéemtaan yi moo ko jox, bàyyeekowul ci moom. Borom bi mu ne wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayri fa anfuxu fihi fa yakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al akmaha wal abrasa wa uhyi al mawta. Loolu lépp ci lan? Bi iznillah. Wa unabbiukum bi ma taakuluun wa ma taddaxiruuna fi buyutikum inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum muminin. Lii Isaa tudd yëpp ci kan la ko delloo? Ci Yàlla. Ci Yàlla la ko delloo. Yàlla ma yónni ci waa banu Israil, ma dikk indil leen ay firnde yu leer naññ yu bàyyeekoo ci seen borom. Yàlla def ma mën a bind picc, ma mën koo bind ci ban, jël ban defar ci picc, wala jël suuf defar ci picc, téye ko ëf mu am ruunaaw. Waaye loolu ci ndigalal kan? Bi iznillah, bi iznillah. May faj koo xam ni dafa gaana ak koo xam ni dafa tëlee dox ak ku muuma. Loolu lépp ci lan? Ci ndigalal Yàlla. Yemuma fa de. Wa uhyil mawta, damay dekkal ku faatu, waaye bi iznillah. Damay dekkal ku faatu. Fii da ngay gis koo xam ne naan la man damay dekkal ku faatu, nga ne ko foo ko teg, du la wax bi iznillah de. Te même bu waxoon bi iznillah waxul dëgg. Waaye xam nga lu lay wax? Xam-xam bu fi sama baay baay wala sama maam baay la. Sa maam lu tax mu dem kon? Moom lu ko yóbbu? Comme moom am na xam-xamu dekkal dee, ku am xam-xamu dekkal dee waroo dee di. Léegi nga ne moom ma ko bàyyee, moom anamu? Amul bàmmeel. Lu ko yóbbu? Xam-xam bi lu mu ko jëriñ? Kan ngay nax? Koy fooy xelam. Isa mi Yàlla may xam-xam bi waxul ne man dama kaa doon wala sama maama ko fi bàyyi. Lan la wax? Bi iznillah wa uhyil mawta bi iznillah. Damay dekkal ku dee, waaye ci lan? Ci ndigalal Yàlla. Fii da ngay soo xam ne am naa xam-xam, waaye du n'importe qui laa koy jox, parce que xam-xam yooyu wóorul nga koy defal ku nekk. Mais sama nangam, sama maam am na ku mu ko defaloon, daa dund ba doyal rek ne Yàlla jël ma. Ba mu ko defalee moom daa dund ba mënatul, bëggatul, mu ne Yàlla jël ma. Te du wax ñaata at da dund de, ne Yàlla jël ma, Yàlla jël ko. Tey comme sa baay moo ko defaloon wala sa maam, moom mu dund ba doyal ne Yàlla jël ma, xanaa war ngaa fekkee dundam. Boo ko laajoon kañ la faatu, mu wax la dat bu yàgg. Te bu dee maam wala baay bu dund gi yàggee war naa fekkee moom sët bi. Contradiction yooyu, mais dañuy fooy xelu nit ñi. Isa mi ko Yàlla may dane damay dekkal ku faatu, waaye ci lan? Ci ndigalal Yàlla, ci ndigalal Yàlla. Moom Yàlla ko ci jox ndigal de. Yow ku la jox ndigal? Mooy baatit boo fekk xam-xam nangam la. Yow comme yow da nga am xam-xamu dekkal ku dee, léegi fexeel ba garder sa ruu ba doo dem yow. Te it war ngaa góorgóorlu ba doo feebar. Waaye ki lay wax loolu da ngay jékki-jékki gis ko hôpital, dajeeg moom hôpital. Saa la def fii dafa am ay rajo quoi, ak analyse yi may def. Yow xanaa du yaay dekkalaate, loo fi wut? Wala nga gis ko mu jënd ordonnance dinaa ni comprimé waa di xooj ay reet. Lan la? Di ba ragal a dee wala bañ a faatu.
Kon Isa mi ko Yàlla defaloon, da koo defal ngir dooleelee ko ci mission. Beneen bi luy lu kéemtaane, wa unabbikum bi ma taakuluun wa ma taddaxiruuna fi buyutikum. Mbokk yi, kéemaan la de. Ba léegi nag mbiru Isa bi am na ñu koy woote woon ba léegi ji. Man fi ma toog nii mën naa xam seen kër lu ngeen di togg. Xanaa bu la xeeñee, bu la xeeñee, bu la xeeñee noo koy xamee? Wala nga enquête, wala nga enquête, wala nga dégg rek soxna si génn ci buntu kër gi di wax téléphone ni lii laay togg tey, nga xam li muy togg. Xanaa loolu, xanaa loolu. Isa da doon wax ni mën naa leen wax li ngeen di lekk seen biir kër yi, ku nekk li nga ndékkee boo ñëwee mën naa la ko wax, li nga añee mën naa la ko wax, li nga reeree mën naa la ko wax, waaye wa maa taddaxiruuna fi buyutikum, li ngeen denc ci kër yi, li ngeen fa denc ci provision, ci wàllu lu ngeen di lekk, lu ngeen di naan, lu manqué, lu manqué wul, la ngeen fa denc mën naa leen ko wax seen biir kër yi. Lu doy waar la. Est-ce que loolu dañ naan xam-xamu kumpa la? Isa dafa amoon xam-xamu kumpa la ñuy wax? Déedéet. Lan la? Moo suñu borom moo ko ko xamal. Loolu kan moo ko xam? Kan moo xam xam-xam yooyu? Ku ko xam? Suñ kër yi li ñu fa denc kan moo ko xam? Suñu ndékki, suñu añ, suñu reer, kan moo xam loolu lépp maîtriser ko? Yàlla. Yàlla mi ko xam maîtriser ko moo ko ko xamal, jox ko xam-xam bi. Gars yi bu ñu ñëwee di seetaan di maa taarix ni ñu ko ne maa tafsir, da ngay gis gars yi dañu doon ñëw naan Isa, ah man lan laa añee? Isa wax nga noppi. Yow man lan laa ndékkee? Isa wax nga noppi. Am na ci borom xam ñu ne sax da ngay gis koo xam day bëgg a dofloo ay dinaan ko waa léegi semaine bii passé bés nangam lan laa añee, mu ne ko nangam. Nga gis ko arrière arrière semaine boobu na lan laa, mu ne ko nangam. Parce que Yàllaa ko koy xamal. Parce que nit ñi des fois booy wax ci xam-xam dañ lay bëgg a weddi loo, bëgg laa toroxal ci kanamu nit ñi. Te moom li muy wax waxee ko ci bànneexu bakkanam, suñu borom moo ko ko xamal. Te Yàlla boo arrière woon arrière ba laan xaw ma ñaata bi nga judd, boo ko waxee lan laa njëkk a nàmp, meew bi nu mu meloon, mu wax la ko. Yàlla xam na ko te Yàllaa ko koy xamal. Moo tax lu gaa yi arrière rek Yàlla jox ko xam-xam bi. Isa tontu mu ji gaa yi xam ne Isa mi caaxaanu ko. Gis koo xam ne borom xam nee na ngay dem këram jëlee affaire denc, nëbb nëbb teg ci affaire yi kaw ba doyal, ñëw ne ko suñ kër lan moo fa nekk. Is nga daaneel Isa ne la nangam, ruq nangam nangam, ruq nangam nangam, ci kaw nangam, ci suuf nangam, gauche nangam, droite nangam, ci digg bi nangam. Mais ñooñu bu ñu fekkoon nit ñu baax lañ bëgg a gëm, lan la ñuy def? Dañuy gëm. Mais lil asaf dañ ko def. Mbokk yi, ñu ngi ci période boo xam ni jullit bi kon xëy na temps bi mayewu ko laa kulli xaal. Jullit bi li mu bëgg mu xam mooy mu xam ni taxawaayam ci Isa alayhi salaam mooy moom mu gëm ni ci diine lislaam la nekk. Taxawaay bi muy am ci Isa du position boo xam ne moom moo ko adopté, mais diineem moo ko ko jox. Diineem moo ko ko jox. Diine jooju jox ko ko mooy mu gëm ne Isa alayhi salaam jaamu Yàlla la, yonent Yàlla la. Waaye jullit bi gëm ne man sama lislaam du baax. Ah, bul jàpp ne Isa yonent ñeneen la de, ay jàmbur ko moom. Déedéet, Isa yonentu lislaam la. Yonent bi alayhi salaam bu ko temps bi mayoon ci xadis yi ñu bëggoon a ñëw mooy yonent bi alayhi salaam nee na kenn gënumaa yey ci Isa, kenn gënumaa yey ci Isa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laysa baynahu wa bayni nabi, sama diggante ak Isa yonent doxu fi. Moo tax mu ne kenn gënumaa yey ci Isa parce que sama diggante ak Isa yonent doxu fi. Yonent dox na diggante ak moom Isa, amul yonent bu fi dox. Après Isa kan moo ñëw? Yonent. Moo tax Isa bi muy dem waxoon na dinaa ngi leen di xibaar ci yonent boo xam ne mi ngi dikk sama ginnaaw, min baadi la wax, gis nga sama ginnaaw. Kon yonent bi moo dikk ginnaawam direct. Ismuhu Ahmad, mi ngi tudd Ahmad. Kon Isa ak yonent bi ak yonent doxul ci diggante bi. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne maa ci gën a yell. Moo tax jullit bañ a jàpp ne su ñu naan yonent Yàlla Isa nga jàpp ne Isa yonent bi ñeneen la. Da nga gis période bi nag ñu dawal ay film teg ko ci wolof, teg ko ci séeréer, teg ko ci suñu làkk pulaar bi, yeneen làkk yëpp pour di la jàngale Isa. Mais soo bëggee xam Isa ci ay film nga koy seetaan. Film yooyu bu ci kenn dem mu lay yàq sa bopp wala mooy dugal sa bopp loo xam ne du noonu, wala ngay gëm ne Isa dañ ko daaj, dañ ko crucifié, dañ ko nangam. Alquran wax nañu ne wa ma qataluuhu, reyuñu Isa, wa ma salabuuhu, daajuñu ko, walakin shubbiha lahum, dañ koo nuróole keneen. Ibnu Kasir mu ne ki ñu ko nuróoleel mi ngi tudd Yahuza, mooy waa ji nga xam ne bi ñuy seet Isa di ko dàq moo daan wax ne fii la jaar, fii la jaar. Moom fekk moom yenn boo xam ne dañ koo transformé mu nuru ko Isa, ñenn dafa nuroo woon ak Isa, mu jàdd koñ, gaa yi jàdd ko, mu leen fii la jaar, gaa yi ne ko yow la ñuy seet, gaa yi moom lañ jàpp daaj ko. Moo tax borom bi ne wa maa qataluuhu. Kon benn julit bu gëm ne Isa dañ koo rey, yaa ngi ci erreur, te erreur pas-pas la. Wa maa salabuuhu, ñaata ci jullit ñoo gëm ne Isa lañ daaj? Ñaata? Kenn xamul nu mu toll, Yàlla xam na ko. Fan lañ ko jële? Fan lañ ko jële? Ci ay film. Day gis nga film yi ku ko bàyyiwul, day gis koo xam ne sax tey Yuusufam yëpp Yuusuf ci film Yuusuf la ko jëlee.
Te xamul ne acteur ba benn iranien la boo xam ne joué na film Youssouf, joué waat yeneen film yu dul Youssouf. Booy xool image Youssouf ci moom da ngay def njuumte. Boo jëloon film Risala, muy le messager, Hamza ki ko joué mi ngi tudd Anthony Quinn, joué ci film Cowboy, les sept salopards ak yeneen film xam na Cowboy la fay joué. Anthony Quinn, boo demee Google nga tàpp Anthony Quinn, nga xool ay film yi muy def yu doy waar, naan sàngara, rey, siif, def da kenn xamul. Moo tax film yi bu ci def source basé wu ko di fa jëlee sa diine. Alxuraan ahsanal qasas la nettali, histoire yi gën a rafet mooy source bi gën a fiable, te lam lay wax mooy li gën a wér. Kon nga jàpp ne Isa suñ diine sant ñu defal ko benn feet boobu, nañ ciy togg, dañ ciy lekk, dañ ciy naan. Bu amee ñeneen ñu koy def, ñoom la concerné ak ñoom nañ gëmee seen diine. Lan la ñu alxuraan waxoon? Lakum diinukum waliya. Ci loolu la ñu war a dox, ci loolu ci lañu war a dox. Wallaay maa war bu jëlee oto bi damay bañ a guddi te seen fii dafa am solo fitna yooyu yëpp wóorul dara ala kulli xaal. Kon jullit bañ a bokk ci benn feet boo xam ne diinam feetaloo ko ci, parce que li tax mu garaaw mooy feet bu ñu naan dañuy feetal doomu yàlla, yow dañ ci participer. Doomu yàlla dañ koy feetal, feet boobu yow war nga ci participer en tant que jullit, téye ci sa njàmbur. Du sa diine sant la ko, te sa diine gëm ba gëm ni amul, sa diine dafa gëm ni yàlla amul doom. Kon kuy feetal doomu yàlla, téye ci sa bopp yow. Mais ñen ñooy xumbal affaire bi? Ñen ñooy dem marché? Ñen ñooy dem seeraas? Waaw, ñen ñooy dem seeraas xumbal ko? Télé bi yëpp xat, taal pétard yi, boutique yi fees, boo demee station yi fees, comme tabaski korité. Ñun suñ tabaski korité, ñeneen ñi duñ jàpp seen jàmbur. Ngeen yaakaar est-ce que ñun mënuñoo jàpp suñ jàmbur, suñ njaboot yi ñu téye leen, yar xale ci diine, xamal leen li ñu war a def, xamal leen seen diine. Mbiru diine du caaxaan quoi, dafa sensible. Mais ñeen dañ naan la soosu gars yi dañoo métti quoi, lii vraiment dara newu ci, lii sax du affaire diine, du affaire diine. Léegi affaire lan la? Wax ñu affaire lan la? Culturel, affaire sociale, affaire économique. Wax ñu affaire lan la, foo koy dugal? Affaire diine la, affaire diine la. Moo tax passeport boobu ñu yar ci xale yi, toog ci kër gi, téye leen fa, waxtaan ak ñoom. Mais période bi nag période bu baax la ñu profité ci waxtaan ak nit ñi Isa. Wallahi temps bi lii la yàlla dogal, ñu ci bëggoon a wax lii la yàlla dogal. Ala kulli xaal ñu santee ko yàlla. Am na yeneen waxtaan yu fi jàll yoo xam defoon nañ ko ci Isa, ku ci bëgg mën na ci dellu, ku ci bëgg it mën na dellu ci suratu Ali Imran, mu dellu ci suratul Maida, mu dellu ci suratu Maryam. Ñetti saar yi dañoo détaillé bu baax dundu Isa, dundu Maryam, dundu Yaxya, dundu Zakaria, wax ci ñoom lu bari parce que benn famille bi la. Loolu kon jëm ko jàng, gëstu ko, xam ko, dafay nekk lu baax. Mais bañ ko jëlee ci ay film ak ay waxtaan bu nit toog di def ci télé te bokku leen diine. Su ko defee loolu gën laa indi ay lënt, gën laa indi ay jaxas. Pas-pas bi jullit bi war a am ci Isa du baax. Jullit dafa war a gëm ni nga gëmee yonent yàlla Muhammad, wallahi soo gëmul Isa sa imaan du baax, soo gëmul Moussa sa imaan du baax. Moo tax jullit ñoo ëpp chance. Dafa am benn, loolu laay jeexale, benn intellectuel boo xam ni ci beneen diine gi la nekk, mu ne ma: "Oustaz, yéen seen diine dafa am vraiment racisme bu ci nekk." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Pourquoi yow nga mën a takk sama sœur, man mënu maa takk sa sœur?" Xam nga léeg-léeg am na débat yoo xam ni texte du ko régler de, texte du ko régler. Logique bi nit ki demee ngay ànd ak moom. Ma ne ko noonu lu simple la. Li tax mu mën a takk yow sa sœur, man damaa gëm yonent bi nga gëm. Kuy sa yonent? Mu ne Isa. Ma ne ko man damaa gëm sa yonent, moo tax mën a takk sa. Gëmal sama yonent nga xool, gëmal sama yonent nga xool, Muhammad, gëm ko nga xool ndax doo mën a takk sama sœur. Boo fi nekkoon naan ko xaala xiila xuula, du la déglu. Waaw, loolu day am léeg-léeg nit ki logique bi muy demee rek ci nga koy fekk. Man ne ko man damaa gëm sa yonent, moo tax ma mën a takk sa sœur. Sa sœur bu ñëwee, man ak moom duñ discuter ci Isa. Lu tax gëmoo Isa? Déedéet, maa la ko gën a gëm laa koy wax. Léegi yow gëmal sama yonent nga xool. Mu reetaan, xel mi sori, mu reetaan parce que xam na li bu ma gëmee sama yonent mooy dugg na ci sama diin, ah dugg na ci. Hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Jazakumullah xayran. Xam naa dañuy yemale jotaay bi incha allah, ñàkkul dinañu organiser waat bu gën a yaatu incha allah.
Seigneur, ils n'ont pas à avoir peur, car ils ne seront point affligés.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci seen sant, yéen ñiy safoo di seetaan seen télévision Islam TV.
Yow sama mbokku jullit bu góor, yow sama mbokku jullit bu jigéen, foo mënti nekk ci kaw suuf, moo xam biir réew la wala bitim réew, Islam TV moo lay woo nga jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala.
Ni ngeen ko xamee, dëgmal nañu liggéey bu ama am solo, mooy taxawal télévision Islam TV, télé boo xamante ni Dinga ci mën a jàng sa diine, sàmm ci sa njaboot, te doo ci dégg lenn loo xamante ni dafa safaanu.
Islam TV dara nekkul yitteem loolu lan tasaare Yàlla nee na, yonent bi nee na ci kaw suuf.
Am nañu suñuy studio, am nañu personnel bi nga xamante ni mooy jàpp ci liggéey bi ndax lépp mën a taxaw. Fi mu nekk, képp koo xamante ni yaa ngi Pikine, yaa ngi Kër Massar.